Mu ne al istiaazatu luxatan, muslu lan lay firi, te mooy al istiaaza ci làkku arab. Mu ne ushtuqat, xareef na, waa xareef na wala jëleef na al istiaazatu, baatu al istiaaza, min al fi'li, ci fi'al bu ñuy wax aaza, te mooy muslu na. Aaza yacuuzu awzan wa maazan, loolu yëpp ay baat lañ yoo xam ne dafa bàyyeekoo ci baat bi ñu wax aaza, fi'al bi, te munes na ci tiire. Yacuuzu mooy fi'lu mudaari bi, awzan wa maazatan, yooyu yëpp ay masdar yoo xam ne dafa bàyyeekoo ci fi'lu aaza. Bi maana mu ne lim ci namm nag, li muy firi mooy aaza mooy laaza, laaza mooy làqu na, waa wala jaa, wala jaa te weeru na, wala jaa mooy weeru, alluju. Wa'tasama muslu na, waa muslu na, sakku na kaaraange. Kon mbokk yi, al isti'aazatu ci làkku arab mooy rek ak wéeru. Waa baat bi loolu lay firi, fi'al bi mooy wéeru wala sakku ak muslu, waa sakku kaaraange, loolu lay firi. Mu ne wa ma'aazallahi, te mooy ñoo ngi muslu ci Yàlla, ay iyaazan billahi. Loolu yëpp ay baat la yoo xam ne def na ko wax, maanaam bu ñu waxee ne ma'aazallah wala ñu ne iyaazan billah, mooy ñoo ngi muslu ci Yàlla ci seytaane. Mu ne wal awzatu wal maazatu wa taawiza, loolu yëpp ay baat lañ yoo xam ne li muy firi mooy arruqyatu, mooy mocc. Arruqyatu mooy mocc la ñuy firi. Kon a taawiza ak al maaza ak al awzatu, li muy firi mooy arruqyatu, mooy mocc. Mu ne yurqa, def na moccee, biha, ci moom, ci moom, ci moom, ci moom, ci baat bi, al insaanu, doomu aadama, min fazain, ci tiit wala ci jàq. Doomu aadama bu dee dafa jàq, def na ko moccee ci al istiaza, moo xam lépp lu ko mën a dal, aw junuunin, wala ak ndof, maanaam mu am xeetu ndof, xeetu yu ñuy daanu, moo xam rab la, moo xam xeetu ndof yi daal, def na ko moccee. Mu ne li annahu, naka moom, ndax moom yuaadu, def na muslu, biha, ci moom. Kon mbokk yi, ci gàttal daal, baatu al istiaza, fi'al bi mooy aaza. Aaza nag mooy wéeru na wala sàkku na kaaraange. Baat bi al awza wal maaza wa taawiza, li muy firi mooy ak mocc rek. Ak mocc lañuy lay firi nit ki saa bu jàqee am lu ko dal, ñu mocc ko.
Mu ne fal istiaazatu, muslu, fi xaqiqatiha, ci dëgg dëgg baat bi li muy firi mooy hiya, mooy allujuu, mooy laqu, ilallahi, ca jëm ca Yàlla, mooy wéeru jëm ci Yàlla. Loolu mooy baat bi nga xam ne mooy al istiaada, te mooy muslu. Kon mbokk yi, muslu dëgg dëgg baat bi li muy firi mooy allujuu ilallahi azza wa jalla. Azza màgg na, wa jalla, wala azza tedd na, wa jalla te mu màgg. Nee na muslu, baat bi li muy firi dëgg-dëgg mooy weeru jëm ci Yàlla, wa taxassun, ak wut kaaraange, maanaam wut ak tata, bii ci moom, ci Yàlla, wala i'tisaam bihi, ak itam ba léegi sàkku kaaraange ci suñ borom subhanahu wa taala. Kon baat bi daal li muy firi ci gàttal mooy nit ki weeru ci suñ borom subhanahu wa taala, def ko ak tata, waaye nag musulu ci moom, def suñ borom mu nekk kaaraangeem. Ci lan? Mu ne min charri kulli zi charrin, ci ayu bépp loo xam ne am na ay. Waaw, min charri, ci ay, kulli zi, lépp loo xam ne zi charrin, boroomu ay la. Kon baat bi loolay firi mooy muslu ci Yàlla ci lépp loo xam ne dafa am ay. Baat bi loolay firi ci làkku arab. Mu ne al istiaazatu istilaaxan, bu dee nag baatu muslu bi te mooy al istiaaza istilaaxan, ñi ko boroom xam-xam yi tajwid yi xamle mooy, mu ne amma al istiaazatu daal muslu inda ahli tajwid yi, fa ñooñ tajwid, ñi nga xam ne boroom xam yi nga xam ne seen yitte yëpp mooy tajwid. Mu ne fa hiya mooy qawlul qaari, mooy waxu aji jàng ji ne a'uuzu billahi min ashaytaan arrajim. Mu ne al istiaazatu bu dee ci ñooñ tajwid mooy daal aji jàng ji li muy wax ne a'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Kon loolu rek lay firi bu dee ci gisiinu ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu tajwid.
Mu ne xukmul istiaazati, lan mooy atteeg muslu, lan mooy atteeg al istiaaza? Mu ne mustahabbatun, lu ñu sopp la. Moom Al istiaza te mooy muslu. Inda al jumhuri, fa ña ëpp ci boroom xam-xam yi, fi awwali kulli qiraatin, ci njëlbeenu bépp jàng. Kon nee na ateeg al istiaazatu mooy daal al istiaaza lu ñu sopp la ci ñi ëpp ci boroom xam-xam yi. Fu ñu ko soppee nag te mooy nit ki daal bu bëggee jàng, waa ci njëlbeen nag balaa moo jàng rek na def lu ñuy wax al istiaza, na musu ci Yàlla, na wax a'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Mu ne sawaun wayee moo la ibtadaa tàmbale na alqaari aji jàng ji atilawata jàng ga min awwali suuratin ci njëlbeenu saar wi, aw min wasatiha wala ci diggu saar wi. Kon sopp nañ nit ki buy jàng, buy tàmbalee jàng, moo xam dafa tàmbalee ci boppu saar wa wala mu tàmbalee ci diggu saar wa, sopp nañ ci moom mu wax a'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Mu ne wa takfi dana doy, waa dana doy alqaari'a aji jàng gi, maanaam aji jàng gi dana ko doy. Lu koy doy? Mu ne isti'azatun mooy muslu, waaxidatun jay aji doon benn, maanaam dana doy aji jàng ji benn isti'aza, maanaam benn a'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Mu ne benn a'uuzu billahi min ashaytaan rajim dina doy aji jàng ji, walaw lil qur'ani kullihi, donte dafa jàng alquran lépp, alquran léppam la jàng, donte dafa jàng alquran gi yépp, maalam yaqta li fekk dagut qiraatahu ab jàngam. Mu ne nit ki mën naa jàng ci benn jotaay alquran ba mu jeex ci benn alistiaza bi ne a'uuzu billahi min ashaytaan rajim, li fekk daggu ko rek, waaw, li fekk daggul ak njàngam rek, incha allah benn a'uuzu billahi min ashaytaan rajim mën na koo doy, donte day jàng alquran ji yépp. Mu ne wa min siyaxiha, wa min siyaxiha, bokk na ci ay siyaxam. Siyax mooy benn xeet, maanaam forme al istiaza, bokk na ci formam ya, bokk na ci melom ya, mooy a'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Ndax maanaam al istiaza te mooy xeetu muslu yi xaw na ñoo bëri, waaw, xaw na ñoo bëri, noo ko waxee rek te mu firi ak muslu rek baax na. Waaye nag bokk na ci gën a ci bi nga xam ne moo gën a siiw, ñu gën koo min, te mooy a'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Boobu daal moo ci gën a siiw. Loo tax mu joxe ci misaal ne bokk na ci yi nga xam ne def na ko jëfandikoo ci booy muslu balaa nga jàng alquranul karim, te mooy a'uuzu billahi min ashaytaan rajim.
Kon loolu mooy muslu, baat bi lan lay wund ci làkku arab ak ci ñooñ xam-xamu tajwid, waaye nag lan mooy ateem ci sharia al islam, lan mooy ateem ci jàng alquranul karim. Kon ñu jàll ci ñaareel bi te mooy al basmalatu. Mu ne taarifuha ak xamleem, xamle lan mooy al basmala. Mu ne al basmalatu, basmala luxatan ci làkku arab mooy min al masdar, dafa bàyyeekoo ci masdar bu ñu wax basmala. Kon fi'al bi mooy basmala, masdar bi mooy al basmalatu. Aywa, mu ne iza qaala, bu waxee ne bismillah, te mooy bismillah, bu waxee ne bismillah, wa maanaaha, maanaam maanaam lim firi mooy moom basmala mooy abda'u, maa ngi tàmbalee, amali, sama liggéey, mutabarrikan, di barkeeloo, bismillahi, ci turu Yàlla, taala, kawe na, waaye mustainan, di aji dimbanikoo, bihi, ci moom Yàlla, muxlisan, di sellal, niyati, sama yéene, lahoo, ngir moom, azza, tedd na, wa jalla, te mu màgg. Mu ne albasmalatu daal ci la ko arab mooy daal boo ko waxee te mooy bismillah, bismillahi mooy albasmala. Waa fi'al bi mooy basmala, yu basmilu basmalatan. Kon mooy daal ci tënk mooy maa ngi tàmbalee sama liggéey wala maa ngi tàmbalee sama wax di barkeeloo turu suñu borom subhanahu wa taala, waaye di ko dimbanikoo, di dimbanikoo turu suñu borom, waaye di sellal sama yéene ngir moom. Mu ne wa haza lii fi kulli amrin, nekk na ci bépp mbir. Mu ne mustaxsanun, lu ñu rafetlu la. Mu ne wax bismillah nag dañ koo rafetlu ci bépp mbir boo xam ne mahmudin guñu waa mustaxsan, waaye mahmudun guñu sant la. Ka qiraatil quran, ni ki jàng alquran, wala akli ak xéewlu mooy lekk, wa shurbi ak naan, wa naxri ak loj. Mu ne bismillah nag, wax ne bismillah loolu lu ñu rafetlu la, waaye nag lu ñu sant la. Niki nekkul ne booy jàng alquran kese. Mu joxe ci ay misaal: booy jàng alquran
Bëgg nañ, rafetlu nañ nga wax bismillah. Waaye nag booy lekk, booy jëfandikoo, wax na sopp nañ nga wax bismillah. Booy naan niki noonu, booy naan wala booy loj wala bépp mbir moo xam da ngay toog wala da ngay dugg sa néeg, lépp daal maanaam nga wax lu ñuy wax bismillah. Mu jàll ci albasmalatu istilahan, maanaam basmala lan lay firi ci ñooñ xam-xamu tajwid. Mu ne wal basmalatu istilahan hiya mooy qawlul qaari, waxu aji jàng ji ne bismillahi arrahmani arrahim. Kon mbokk yi, bu ñu waxee ne albasmalatu, ñooñ xam-xamu tajwid niñ ko gisee mooy aji jàng ji wax ji muy wax ne bismillahi arrahmani arrahim. Kon loolu mooy albasmalatu. Wa hiya moom albasmalatu ayatun aaya la. Waaw, basmala de aaya la, te mooy bismillahi arrahmani arrahim inda jumhuril ulama, ci ñi ëpp ci borom xam-xam yi, al jumhurul ulama. Waa ñu not ci borom xam-xam yi de, ni ñu jàppee al basmalatu te mooy bismillahi rahmani rahim mooy aaya la ci alquranul karim. Mu ne nazalat, wàcc na, lil fasli, ngir teqale, bayna suwari, ci diggante saar yi, maa ada, lu mooy, allati, ba nga xam ne, hiya fil aaya, moo nekk ci aaya ba, athalaasina, fanweer wa aaya fanweer ba, min suurati namlati, ci saaru namla, moom sooratu namla. Wa hiya, te mooy qawlullahi, qawluhu taala, wax ja suñ boroom wax ne ala lisaani malikati saba, ci la suñ boroom wax ci làmmeñu buuru saba boobu. Waaw, buur boo xam ne jigéen la woon, loolu malikatu saba. Mooy aya ba mooy innahu min sulaymana wa innahu bismillahi arrahmani arrahim. Mu ne albasmalatu di mooy wax ji ngay wax ne bismillahi arrahmani arrahim. Noonu la ko ñoom tajwid li ëpp ci ñoom noonu lañ ko gisee. Ñu wax ne aaya la goo xam ne dafa dikk ngir teqale ñaari saar, ngir teqale ñaari saar, ba mu des ci aaya bi nga xam ne mooy basmala, aaya la ci saar ba nga xam ne mooy surat namli. Waaw, boo demee foofu ci saar woowu da nga ko fekk basmala te mooy bismillahi rahmaani rahim mu nekk foofu aaya. Waaye bu dul boobu rek, bismillahi rahmaani rahim saa boo ko gisee ci alxuraan rek, xamal ne dafa ñëw ngir tàqale ñaari saar. Mooy la suñ boroom wax ne innahu min suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Kon ñu ñëw ci xukmul basmalati, lan mooy ak atteem ci jàng alquranul karim. Mu ne xukmul basmalati, atteeg basmala, mu ne sunnatun, sunna la, waaw, mu akkadatun, gu ñu feddali, waaw, sunna gu feddaliku la, mooy moom al basmala, fi awwali kulli suratin, ci njëlbeenu bépp saar, siwa surati tawbati, lu mooy rek suratu tawba. Waaw, nee na al basmalatu te mooy wax bismillahi arrahmani arrahim ci booy jàng alquran, loolu de sunna la goo xam ne dafa feddaliku ci njëlbeenu bépp saar wooy jàng ci alquran rek nga wax bismillahi rahmani rahim, ba mu mooy sort saar bale te mooy sortu tawba, mooy baraatu min allah. Foofu moom boo koy jàng nekkul sunna ci yow nga wax, nga indi li nga xam ne bismillahi rahmani rahim. Waaye bu bépp saar rek bu mooy boobu rek, incha allah sunna la bu ñu feddali nga wax bismillahi rahmani rahim. Mu ne albasmalatu fi xaalati libtida. Xam naa mbokk yi, dars bi dañuy bañ mu xaw a gudd rek, incha allah dañ koy yemali foofu rek, incha allah ba ëllëg rek ñu wéyalaat. In uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu alaykum wa rahmatullah.